تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Rabbi ighfir liya zanbi, rabbi yassir liya amri, summa uhlul min lisaani uqdatan yafqahna xawli. Salaamun aleykumu. Galas Kan ñëw na. Fu waa Ndaam wootee ma ñëw wane saa bopp. Salaamun aleykumu, Galas Kan ñëw na. Fu waa Ndaam wootee ma ñëw wane saa bopp. Damay kok way day dundal sama xol, moo tax ma dem tiim géeju ko arut di astey xëpp. Damay jël baxarub xafiif defar cib yaasa. Su may neex muj tas ma dem rëgal cib supp. Samay way sàmmonte naag yar ak ay teggin. Li lee tax góor ñeek jigéen ñi daal may sopp. Samay way day mel ne lem ku mus laaj ndollan. Dama def laat ndong idol ci moom laa topp. Dama doon yelwaani añ di wër far këmmal. Ma dem kër Baay Mat Lamin ne daa fay yopp. Mu añ cib tawil mu des mu daal may taajal. Ci laa way yebbi ba sax desul aw fepp. Ma jëm tool romb fi baas mu daal may tànq. Basiit naa def ci bayit abal ma gopp. Dama wax taalif wolof bu doon ak lekk. Dafay neex baax lool ci nit ba mel new yàpp. Su ma koy xool man ci rab mu saf ma baase. Ñi fiy rab baal leen ma mee rabay saf kopp. Galas Kan àddootina na ngeen kon teewlu. Ku xiifoon taalif ñëwal te jox ko nopp. Gëjoon ngeen a gis Fadal ci seen géew bi def na diir. Li gaar ñépp moo gaaroon ma tey delsi naa ci jom. Gëjoon ngeen a gis Fadal ci seen géew yi def na diir. Li gaar ñépp moo gaaroon ma tey delsi naa ci jom. Namoon naa la yow muj tas. Namoon naa la yow xafiif. Namoon naa ramal ndeysaan, namoon naa rajas itam. Namoon naa basiit mañ daa segal ak diwam di siit. Su may wéet samam xel man tawil mii la daan xalam. Li lee tax ma jóg tey jël ko ngir way ci lii di way. Solos way la may way fii ba way dox yi dun gëlëm. Li lee tax ma jóg tey jël ko ngir way ci lii di way. Solos way la may way fii ba way way yi dun gëlëm. Yëngal naa Xalil fam tëdd, jël baxru yam nosoon, tegaat leen ci temps, way leen ci gën gaa rafet anam. Newoon naa damay far bàyyi way, tafxilaat yi jooy, ne bul bàyyi gungeel ndaw yi bañ jéggi ak lëndëm. Ci laa fëgg maam Muusaa Ka, bam jox ma mbóot mu rëy, ma jaar Kayre Maam Moor jox ma baatin ba may gërëm. Ci géejug Sëriñ Mbay Jaxateeg Sàmba Jaara Mbay, falaa joowe gaalug way di mbaal napp ay jënam. Ci way laa jëlee ak nit ci mbon mujj muy ku baax. Ci way laa setal as gor mu set wecc dem këram. Ci way laa wayal way sëy ya seen sëy ya yëngu woon. Juboo am ca way daa riis ku ciy way na way la xam. Ci way laa wayal way sëy ya seen sëy ya yëngu woon. Juboo am ca way daa riis ku ciy way na ngay xalam. Ci way laa amee ay soppe, aw góor ak kuy jigéen, mag ak ndaw. Ci laa yéegee te am naa ci ay dërëm. Ci way laa wayal saab aawo bam siiw ci bépp wet, te way naa ci saab ñaareel mu def way wi muy mbégam. Ci way laa wayee saab aawo bam siiw ci gépp wet, Te way naa ci saab ñaareel mu def way wa muy mbégam. Ci way laa wayee ay way yu ay nit di tiitaroo. Ci saay way la waykat génne tey way lu saf xorom. Wayay fekk kun suufeel mu ñëw aj ko bam kawe. Na ngeen moytu tooñ waykat su fay yoo ci suuf nga jëm. Na ngeen way njariñ yéen ndaw yi jóg, moytu way wu ñaaw. Diffamation daa gaaw, moyul tudd aw turam. Bu ngeen nammatee Fadal, na ngeen déglu ay wayam ci YouTube bi mbaa TikTok, mu far dolli leen xikam. Bu leen sàgganee taalif, waggar leen ko bam dëgër. Bu way dem ba naax say mukk, fóot leen la di sërëm. Bu leen way ci ay mbóorant, way leen njariñ yu rëy. Bu rongoñ ñi way sotteeku, kon seeru leen mbégam. Fu lay tëgge way waa ngoog ma jullil fi Mustapha bi alin wa saxbin, tàggu naa ñépp, maa ngi dem.
Xasida goo xamante ni dañu ko bind ci langue arabe, mu jëm ci sunu réew muy Sénégal. Nas bi di unwaan bukaa u Sénégal. Bismillah. Fa Sénégalu tabki bidumuuci albawaadiri, tunaadi fa hal min munqisin fi lmaxaatiri, wa mabsuutatu alaktaafi kattayri fi sura إذا ابتل يوما جنحتاه بماطر، تراقب فجرا فيه تنسى همومها لتطلع جيلا لامعا كالجواهر، وريحا نسيما يجعل القلب ساكنا لتضحك فرحا مثل أهل الدشاكر، وتبحث أمنا يأمن المرء نفسه وعدلا يدورها بشكل الدوائر، وتبحث غيرة الأهالي بعيد ما تناولها أعداء سوء الخواطر، يهيمنها نهب لأرض وثروة على عنوة جهرا بلا أي ناشر، تعاني كواريس بوادي سياسة وأسمات أخلاق وأهل الضفائر، تماسكها قيد ليحبس صوتها وتسكتها فورا بعنو وقاهر، تساق طعام الحسن في كل حادث بموت وفقر وانتصار الخسائر، وثهرة سجن الصالحين بطعمة وأهل الكتاب في فناء العساكر، أرى صعبها سرعا كجند لدى الوخا، يريد حياة رحم كسر السواجر، يريد على من يرأس الشعب صادقا ويخطو خطوط الحق عند الدساتر، يسائل هل في العيش رغد إلى متى إلى متى إلى متى تسول هموم الشعب جمرا بخاطري. فسنغال يا أرض الترنجة تنهدي وقومي مقام الصبر رحم الثوائر، فأرضك أرض الصالحين بلا مرن، ألا تمدحي أهل الكرام المسادر، هم الأسد والأخيار جند زمانهم، فما استسلموا يوما أمام المخاطر، أثاروا رياح الحق والعلم والتقى وأسمار آداب كأهل العباقر، نجاهر شعرا والدموع تذرفت نحط صخور الحق تحت الحناجر، فما لي سوى شعري وثعري هاهنا نمد رماح السحر نحو الكوافر، فهذا أوان القول لا قول بعدها، فصمت أوان القول أصل المخاطر. فيا ربي أنقذ شعبنا واكفنا الردى ورخد سرانا من فصول النواضر، ودمر شواس الجنس قبل انتصارهم، وخيب رجاء الفاسدين بخاسر، وكثر قيود القوم واملأ جيوبهم، وأسلج لهم صدرا أمام المخاطر. شكرا.
Ni woon bismillahi rahmani rahim. Ba buur sàkk ay nit, ñenn ñee weddi ngir gëlëm. Ca boobee la am ay nit yu gëm kooti ngën gi ngëm. Ba buur sàkki ay nit, ñenn ñee weddi ngir gëlëm. Ca boobee la am ay nit yu gëm kooti ngën gi ngëm. Ca biir ñee gëmit lay tànni ay xejj yuñ cëral, te def leen ñu di ay leer yu daj gox ya fees lëndëm. Ba buur sàkki ay nit, ñenn ñee weddi ngir gëlëm. Ca boobee la am ay nit yu gëm kooti ngën gi ngëm. Ba buur sàkki ay nit, ñenn ñee weddi ngir gëlëm. Ca boobee la am ay nit yu gëm kooti ngën gi ngëm. Ca biir ñee gëmit lay tànni ay xejj yuñ cëral, te def leen ñu di ay leer yu daj gox ya fees lëndëm. Te di jaam de yow seen këll yee fees na delli may ak i mbodd yooyu nit ñi dañoo lott ci xamam. Ba kenn nit ci ñoom fu mu toogee ngir waare ak di wax nga gis dënn yey riir ngir na leer yaa ngi wër xolam. Ca seen biir la faf tànnaate koo xam ne ci ñëwam la lëndëm dawee wàqet ba kenn nit gisul pëndam. Ba muy feeñ la faf ëndaale ak ngëm lu raf-raxul ak it may yu semmal gaaya jiitooti ak ñëwam. Te ci ndaw la peegee mboole luy xam-xamit yu wér te daw lépp luy bon bon yu di tax xolam tilim. Te sàmm ak ragal moom fonk buur sax ci ay ndigal de mooy yéeguwaay bam jaare faf am ca ngën gi ndam. Ba way gis ya ak way xam ya ñoom ñëpp gis nañu ci ab ëttamit ngir sàkku aslëf ci ay mayam. Te fukuraas ya daan taggit yónneen bee ba làqi ndam ci ak feeñamit lañ xam ne kii moo di surgawam. Talim tagg yónneen bee da doo seeru mukk yow ci nit ñi ku xëy taggit lu mel noonu cib dundam. Ba muy àggalee góor moom di leen yéege peeyi buur, ca boobee la ngóor mag jóg ngir xeex ba loolu du am. De moo tax mu gaw xol noon ya sànneeti ay xalaat ci seen këll yee faf tax ñu jël yóbbu ko jëmam. Di toog koy naqar ak tiis te tax til mu mësaxul ngir sopp gum soppit borom bee ci ab xolam. Te sax ba tax sax dafay at yooyu ci tar-tar la nekke woon. Ba tax sax dafay at yooyu ci tar-tar la nekke woon. Di muñ loolu tax tey jii mu jot mboole ak payam. Dajal nañ ko yóbbit kay di wiir wiire ki Gabon ba faf jàll maa yomba te taxtil ñu jël ngëmam. Ak kii nii ma lay wax mooy ga Seex Ibra daan sukkal te koy raamalit ngir sàkku mos moom ci ay mayam. Te mooy sëñ ba bàyyi Muusaa Ka bàyyi njàmme daan solal mbubuy way ba faf nañ raw te yóbbaale ngën gi ndam. Ne koo koy Serigne Touba ka jël mboole luy dundam joxit buur bi tax tey jii mu làqit lu di ngërëm. Ne koo koy Serigne Touba ka jël mboole luy dundam joxit buur bi tax tey jii mu ràngoo lu di ngërëm. Wasalaam.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغي.